قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن.
Mbokk yi ñuy teewlu ci internet bi ak mboolem chaîne de télévision yi, niñ ko ànd ak yéen rek fii ci journée xasida bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalifa général des Mourides woote fii ci Touba Mbacké. Ñuy wër mboolem site yi nga xam ne ñu ngi fay dundal bis bi. Ñu ñëw fii ci biir Daaray Kaamil, muy bibliothèque Cheikhul Khadim bi nga xam ne moo nekk fii ci penku jumaay Touba ji. Ñu ñëw nag fekk fii taalibe yi ni nga xam ne noonu lañ fiy dundalee bésub xasida gi ci rajo durus mi. Ñu fi fekk mboolem taalibe ñu ngi toog di durus, waaye it ñu fi fekk kuréel xasida yoo xam ne ñu ngi yëkkati. Loole nag nos nañ ko, waaye ñu koy retransmettre en direct ci signal boo xam ne mu ngi fi bàyyi ko ci équipe technique bi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci bërëb bi. Ñu ngi ak Serigne Ousseynou Diatara, bokk ci ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifay barab bi. Sëñ Ousseynou, mu mel ni ndigal li sëriñ bi bi mu ko joxee yéen it fii ci Daaray Kaamil nga xam ne moom lañ naan bibliothèque Cheikhul Khadim, yéen a fi dundal bisub xasida gi, naka ngeen ko organiser ci jëm ci wàllu kuréel yi, ci li nga xam ne moom mooy barab bi? Ndax barab bi tamit yaakaar naa laajul càmbar càmbar, ndax li nga xam ne moom lañ fi def mi ay mbind yoo xam ne dañ ko war a sàmm.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen nuyu, leen ziar bu baax, di sant bu baax ci teewaay bi fii ci barab bi, di sant bu baax sëñ Fallou ci teewaay bi ak it ni nga leeralee kàddu yi am na solo lool. Waaw, comme ni nga ko waxee, barab bi moom dafa bokk ci barab yi nga xamante ne dafa bokk ci li jëm ci wàllu yoonu murit. Maanaam mën nañ ne lu bari ci yoonu murit loo xamante ni Sëñ Tuubaa def na ko, mi ngi ci barab bi. Kon bu ñuy wax bisu xasida te kër gi nekk këru xasida ak këru alxuraan, ñoo ci war a njëkk. Moo tax barab bi Daaray Kaamil bi nga xamante ne sëñ bi jàpp na bis bi, ñun boobu lañ tàmbale suñu programme ci ay plateau, ci ay waxtaan yoo xamante ni jëm na ci leeral xasida yi ci ay thèmes yu wuute. Depuis samedi ba léegi ñu ngi woon ci plateau yoo xamante ni di ci invité ay borom xam-xam yu mag a mag yu am expérience ci xasida yi. Boobu ba léegi nag ñu ngi ci doon def ba tey ji yi nga xamante ne mooy bisu ba bis bi nga xamante ne mooy bisu surna xasida yi. Bis bi nag ñun suñu devoir mooy ñoo ci war a jiitu, ndax war a jiitu gi mooy wax dëgg yàlla fu ñu denc di kàggu ko Sëñ Tuubaa di xaside yi nga xam ne lim liggéey ci xaside yi yëpp, xaside yi ngay dégg yëpp di koy jàng, fii mooy source bi. Kon tey bi ñu ko indee fii, bis bi jot, kon ñun waruñoo des, kenn waruñoo des ginnaaw, kon dañoo war a ci kanam a kanam. Moo tax organisation bi macha allah ci ay waxtaan yoo xamante ay borom xam-xam lañ ak ay duruus ci maanaam ci xaside yi, ci jëm ci am daax yi ak salawaatu ala nabi yi, mboolem diwaan yi nga xam mooy diwaan am daax yi, salawaat yi, génne nañ ko ci barab bi, indi ko ci salle bi nga xamante ne mooy salle de lecture bi, salle exposition bi, di fi jàng. Bi ginnaaw loolu def nañ fi ay maanaam ay plateau ci bis bi yu ci ay borom xam-xam, ñu def ay plateau leeral xaside yi. Ginnaaw loolu def nañ fi ay kuréelu xasida yoo xamante ni dañ fiy ñëw comme kuréel yi ñu gis di jàng di yéene seen yéene, ak ay berne yoo xamante ni ñu ngi ko fiy taxawal, yoo xamante ni ku ñëw fii ci barab bi da nga am barabu organisation la, parce que du càmbar càmbar comme ni ko waxee, nit ñi dañuy toog dal ànd ak dal, du am benn càmbar càmbar, góor ñu jigéen ñi duñu jaxasoo.
Jërëjëf sëñ Ousseynou, ni nga ko leeralee am na solo. Tey sëriñ bi woote ñetteelu yoon bisu xasida, muy troisième édition bi, naka ngay gisee maanaam solo si nga xam ne njàngum xasida am na ko?
Waaw, jërëjëf Sëñ Fallu ci laaj bi, macha allah, ci wax ji am na solo lool, ndaxte bis bi dafa am solo lool, lu bari la baree bari sax solo soo xamante ni maanaam waxuma la ci cadre xasida yi, waaye ci cadre daje gi rek, booloo gi, xam ne Sëñ Muntaxa ku yàlla may la ci wàllum xel, macha allah, parce que gis na ne jamono ji yëngatu yi bari na, coow yi bari na, taw ndaw ñi bari ñu ngi féttéerlu, mu gaaw profité ci li nga xamante ni mooy yóbbu ndaw ñi, mu créé ci ay journée.
Mbokki taalibe yi, lii mooy li nga xam ne moom lañ leen jëlale fii ci Daaray Kaamil ci bisub xasida gi, ni nga xam ne noonu lañ ko fi taxawoo. Dégg ngeen Serigne Ousseynou Diatara mi nga xam ne kenn la ci kilifa yi nga xam ne ñooy saytu barab bi, ni nga xam ne noonu la ko leeree ak ni nga xam ne noonu lañ ko nosee ba lépp yemb. Ñu leen di santaat bu baax a baax, di leen gërëm, di leen wax wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن.